Xam naa asalaamaaleykum. Xam naa dañ fi ñëw rek ci l'intercoalition Wallu Yewwi, ànd ak suñu candidate madame Kane Awa Diène ak Adja Ngouda Yacine Diène mi nga xam ne ñoo taxaw, ndaxte Médina dafa am tiis, te comme tiis moom bu ko ñëpp bokkee rek mu oyof. Kon dañuy wax rek ñi nga xam ne ñoo dawlu, yal na Yàlla xare leen àjjana te yégal leen ci barzaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te di wax ni ñi nga xam ne ñoo fi des ak ñi nga xam dañu am ñëpp ay ndog-ndog, yal na Yàlla fëgg seen bopp ba ñu jugaat. Te di jàll waa famille bi, di leen wax ni ñun dañ fi ñëw rek ci turu Médina, ndax Médina benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Moo tax ñu ñëw fi di jotal suñu njaal, waaye itam di leen massawu ci li nga xam ne moo ñu dal ñun ñëpp, dañu bokk ko. Xam naa dañuy def rek di jox kàddu gi suñu candidat bi nga xam ne moo nekk ci député, moo nekk ci wàllu députation bi, muy Adja Ngouda Yacine Diène, mu sànni ci kàddu. Waaye moom tey dafi teew rek ngir nekk doomu daara, waaye teew fi tamit nag nekk doomu Médina, teew fi tamit ni nekk ndax nekk responsable fii ci Médina. Xëy na kàddu yooyu la taxawee rek, moo tax mu ñëw fi wasal njaalam, jox kàddu bi rek.
Asalaamualeykum. Wa bashiri saabirina lazina iza asabatum musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñi ngi masaw waa Médina yëpp, di masaw waa Sénégal sax, parce que lu mel ni tiis la boo xamante ne dafa dal ci ay mbokku jullit. Kon ñëpp lañ koy masaw, rawatina nag imam bi nga xamante ne moo nekk fii yor xale yi di leen jàngal alxuraan. Te téere Yàlla bi nekk loo xamante ne nii moom la Yàlla gën a fonk, ndax Yàlla moo ne: "Allahu nazala ahsanal hadisi kitaaban mutashabihan mataani." Nee na c'est le meilleur des récits mooy le Coran. Kon nag ñi ngi ñaan jullit yi ñu gën a fonkaat alxuraan, surtout que nag sunu mbokk politiciens yi, parce que dañu desee fonk alxuraan. Dañuy bëgg di politique sans diine, te politique dafa ànd ak diine. En tout cas ñun politique bi ñuy politique mooy politique bi nga xamante ne mooy bi neex Yàlla, mooy bi nga xamante ne du la yóbbu safara, te Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Lii ñuy wàcc fii mën na wàcc fu nekk, ndax kullu nafsin zaa'iqatil mawt wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal xiyaama fa man zuxzixa anin naari wa udxilal jannata faqad faaz wa mal xayaatu dunya illa mataul urur. Yàlla nee na dee moom allah kulli aal ñëpp koy def, te ku laa dugg àjjana di nga jéggi siraat, te ku dugg àjjana rek mooy réussir nga. Wa udxilal jannata faqad faaz wa mal xayaatu dunya illa mataul urur. Nee na nag nañu moytu àdduna ndax àdduna naxekaay la, te aynama takunu yudrikumul mawt walaw kunta fii burujin mushayyada. Nañ ci bàyyi xel, loo ko daw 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 mënoo koo daw, foo nekk dina la fa fekk. Kon nag nañu politique, politique bu rafet, mais aussi nañu bàyyi xel fa ñu jëm, muy daaral aaxira, moo nga xam ne suñu kër gu mujj. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Tey nag dañ fi ñëw, dëgg la, en tant que politicienne, mais dañ fi ñëw en tant que doomu Médina, parce que tiis bi dal ci sunu mbokk jullit yi daf ñu affecté. Man ki suba ba léegi dama sentir benn froid boo xam ne dafa nekk sama yaram bi, parce que vraiment musiba la, te Yàlla moo ne musibatul mawt, dee musiba la. Kon nag bu wàccee ci sunu ay mbokk jullit, du ñu def lu dul jooy ko jooyu xol, donte waruñu koo naqarlu, ndax Yàlla bashiri saabirina la ñu wax. Ginnaaw bu ma leen tegee ay nattu, na ngeen ko muñ. Kon nag dañ koy muñloo Yàlla rek. Waaw, di ñaan tamit autorités yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi, ñu bàyyi xel daar këru daara yi, parce que vraiment daara yi dañu desee am taxawu. Ni ñuy taxawoo école yi, di ko taxawoo jardin yi, di ko taxawee, parce que fi ay xale ndaw ñoo fi nekk di jàng, ay xale ndaw ñoo fi nekk di jàng. Te Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa allamahu." Nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng tey jàngale. Kon bu kenn yaakaar ne nomba tànk mooy tax nga gën nit ñi, nit ñi fa ñu gënantee la olof di naan nit la muy gënee moromam buy sangu du ko summi. Kon ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Inna akramahum indallahi atqaakum. Ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Nit ñi rawante wuñ ci ay ministre wala ay député wala ay président, loolu ay turu àdduna la rek. Te ku dem ca armeer yee, kenn xamul kan moo tëdd fii, kenn xamul kii kii. Yàlla li mu xam mooy ki ko jaamu. Kon nag nañu góorgóorlu ci jaamu Yàlla te bàyyi parparloo bi. Politique bi nañ ci def lu baax, ëllëg yomal xiyaam Yàlla mën ñu cee fay lu baax. Mais buñ ne dese am na rek ñu daw gaaw politiquee ko, te booba léegi ñii ñi ngi fi di dund lu metti, ndax ku xool seen koñ bi, taataa bi, xam ne lii yàgg na fi, metti na trop. Nañ ci bàyyi xel. Ñun nag suñu taxawaay ci biir assemblée, incha Allah bu ñu fa Yàlla yóbboo, lu mel nii dinañ ko fa signaler, parce que nag Médinois yi li ñuy dund metti na. Ñun bu yàggul rek ñëw na fi, jeudi bi passé rek ñëw nañ fi. Man maa ngi naan lii bokk na ci li nga xamante ne bés bu ñuy proposer ay loi, incha Allahu rabbi dinañ ko proposer, parce que tamit dundu doomu aadama ak cadre de vie dafa am importance ci doomu aadama.
Parce que nit, surtout que ñun jullit, parce que kuy julli da nga war a julli ci place bu laab. Man timis dafa jot, mënuma julli fii parce que tis tis yeeg yëpp mënuma julli. Te donc loolu àq la. Kon nañu bàyyi xel, nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax, te xam ne déegi mi ngi ñëw, àdduna du kër. Ñu rafetal ko, politique ko politique bu rafet. Ñun ñëpp ñoo bokk suñu Médina, ñoo bokk suñu Sénégal. Politique jaamu Yàlla la, def ci lu baax ba ëllëgee yomal xiyaam Yàlla gërëm la. En tout cas ñun loolu la ñuy sàkku. Ma ñëw fi en tant que représentant, en tant que candidate Yewwi Askan Bi bu intercoalition bi Wallu, ànd ak Awa Diène. Moom tam mi nga ne toog, dafa xaw a kii daal, affaire bi da ko xaw a affecté wu, daf ko xaw a jàpp. Moo tax nee na ma vraiment mënu ma wax. Kon nag man maa ngi wax ci sama tur ak turu Awa Diène mi nga xamante ne ñun ñaar tey ñoo ànd fii, parce que vraiment dëj bi dafa metti, metti na trop. Te nag lu mel nii ñun aussi nañ ci jàngat, nañ ci jàngat, parce que Yàlla lu mu wàccee rek ci kaw suuf pour nit ñi am ci jàngat la. Te bàyyi xel ñett yii mooy zuma yux zuma yumiitukum zuma yuxyiikum zuma ilayhi turjaun. Yàlla nee na maa leen di dundal, maa leen di rey, wante ci man ngeen di dellu. Kon nag nañu xalaat dellu ba. Dellu ba nag Yàlla na rafet, Yàlla na fekk ci lu neex Yàlla ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo fi jóge, Yàlla dugal leen daaru salaam, ndax àjjana moom mooy daaru salaam. Yàlla na leen ko Yàlla defal, ni Yàlla wax udxuluhaa bi salaamin aminin. Yàlla na leen ko Yàlla defar ak mboolem julli leen fa fekk.